Sama gars yi, conférence de presse bu mbër yi, gis naa ko, gis naa ko. Conférence de presse bu ñàkk fayda la, boo xam ne comme mag muy anniversaire rek, comme mag muy anniversaire. Sama ex mbër bi moom, bi ma gisee mu takk weer yi, ci laa xam ne du wax lu leer tay de. Sama ex mbër bi, bi ma gisee mu takk weer yi, ci laa xam ne du wax lu leer tay de. Ñoom ñëpp dégg naa bi ñu demee, seen jabar yi da leen a jëndali élastro, ñu taf ko ci seen ndong yi, ndax niñ sëgg woon a metti, parce que gàcce baaxul quoi, gàcce baaxul daal. Dafa am yoo xamante si nii nit ki bu koy def rek ak li muy wax, da ngay xam ne kii li muy wax nekkul en l'aise daal. Te pourquoi nekkul leen en l'aise? Vraiment, c'est honteux quoi. Dem leen jëndi livre solution bu président Ousmane Sonko bi, ngeen lire ko wala ngeen lire lu ko. Sinon ngeen dem jëli ay vidéo yu président Ousmane Sonko depuis 2014 ba léegi. Wallaahi lazim, bu ngeen ko dégloo te seen réew rek ñor leen, ngeen bëgg seen réew, bu ngeen paree da ngeen ñëw taxaw ci kanamu ndaw yi, ci ginnaaw ndaw yi, ñu ànd xeex xeex bi. Depuis 1960 ba léegi ci ay kàcc lañ ñu jiite, te Yàlla xam ne daa war a dañ, te kenn waru koo dañal ku dul nun ak yéen ñu àndandoo dindi loolu. Ñun ñi ngay gis, yoruñu ay compte banque, yoruñu ay kër, yoruñu dara, te yéen yor ngeen loolu lépp. Pourquoi ñu am ñun fayda ju toll ne di mën a wax ak buur yi dëgg, yéen amu leen loolu? Keroog bi ñu leen di dalal ci palais bi, ay barrière lañ leen defal, ay buum pour ngeen bañ koo jéggi comme ay xari tabaski, parce que jàppewu leen ay nawle. Li ñuy xeex mooy Sénégal boo xamante si nii li ñëpp bokk, ñëpp a ciy jariñoo. Duñ invité ay nit ay télé di jël keesu réew mi di leen ci jox ay paas. Paas yi lan? Pourquoi paas? Ñun loolu la ñuy xeex. Ñëw leen ci côté peuple bi ngeen xeex. Pourquoi dëgg dëgg ji nga xamante si nii xale yi ñi ngi affronté nguur gi, pourquoi yéen mënu leen ko? Te ñun teewul ñoo ngi ndékki, ñoo ngi añ, ñoo ngi reer, te jëlagul kenn yóbbu ko fu Yàlla nekkul. Taxaw leen ci côté peuple bi. Peuple bi ñooy jënd seeni bee, peuple bi ñooy dem stade. Te Yàlla xam ne ni fi mu ne nii nekkuñu, dañuy mos rek, dañuy mos rek.